Ba keñ waawu mbëggeel yow de wegeel bu àdduna metti ba nga saali ni safara la bu mu neex ba nga bew ni àjjana la. Misaalu àdduna lu mu jur Cheikh la, guddi mooy Adama, bëccëg moo di Awa, fu ker di nampe la naaj di yàbbee. Misaalu àdduna bu mu metti ba nga jàpp ni safara la, bu mu neex ba nga bew ni àjjana la. Bés yi ñooy dof bi ci mbedd mi, bu ko nakareere, bu ko neexee jooy, ràññewul fu wow ak fu tooy. Àdduna paaka la, am na noo koy téye mu dagg la. Bakkan ba keñ waawu mbëggeel yow de bëggeel bu àdduna metti ba nga saali ni safara la, bu mu neex ba nga bew ni àjjana la.
Bu diis, très lourd, ndax ba muy dem ñuy tàggatoo, muy dem xalaatu ne duñ ko jël si aéroport si yeneen anam, waaye baax na Yàlla def ñu war koo jël si, ñu def ko si kees parce que ñu ñëw ci fret avion cargo tey xalaatuñu woon li am na nag. Yàlla moo ko def, def ko si moment bi, moment bu doy waar. Waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla, di remercier itam seen directeur, président directeur général di Bougane Gueye Dany. Lépp lu mu ci def si feebar ba dem bi ba ñëw bi tey, yëg nañ ko, xam nañu ko, famille bi xam na ko. Ñu koy gërëm di ko sant, di massawu soxnaam, ndax ba mu demee moom kese ak moom, ba mu génnee àdduna mu nekkandoo ak moom kese. Tey muy ñëw mën a dugg ci avion bi, ñu bàyyi ko fa moom xale yu ndaw. Am naa lu ma metti, mais suma xel dafa nekk ci moom lool, ci situation bi muy dund. Waaye lu ñu mën a wax mooy li daal Yàlla moo ko mën a teg doomu aadama, mu toog di ko muñ, di ko nangu. Ndax soo déggee bu ñu ne metti na, am na, waaye bii day yegg si lool, ndax il est parti à la fleur de l'âge. Ku amaloon njariñ ñëpp, amoon nag man moom ay relation particulière. Li ma wax ne c'est une partie de moi qui est partie, bokkoon ci man la, fu ma doon féete fu doy waar la quoi. J'espère que ma taxaw foofu sax mooy gën si man. Yal na ko Yàlla xare aljana.
Moo njëkk a dugg ci suñu néeg, jël fa soxna, te moom ak soxna si, Yàlla def na ànd nañu 20 ans, 20 at yoo xamante ne Mamadou Ndiaye suturaal na suñu doom, yiir na suñu doom. Donc loolu ci turu famille Gadiaga yëpp, ñi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ci àjjana yi gën a kawe, ndax nit la koo xamante ne nit ku baax la, nit ku jox cër nit la, nit koo xamante ne liggéey rek la xam, infatigable comme ni ko ñeen ñi ñu waxe, du sonn mukk. Donc yal na ko Yàlla xare àjjana. Ñun bañ nañ ko ba ñun suñu famille bi, ñun ñee ñun di bàyyi Aïda, du ñu sàllalu mukk, bàyyi rek la ñuy wax. Doo dégg mukk papa sax, doo ko dégg, bàyyi rek la ñuy wax. Ku muy jaar si tur bàyyi rek. Kon boog ñun ñàkk nañu. Donc yal na ko Yàlla xare àjjana.
Sentiment bi ñu am mooy naqar rek ak tiis. Vraiment ñëw fii di accueillir suñu xarit Donc suñu wóolëre, suñu am di jàmm, koo xam ne vraiment partagé nañ lu bëri vraiment ci àdduna. Donc muy Mamadou Ndiaye Doss. Donc ba pare dëkk suma commune, muy commune Diamaguène Sicap Mbao. Donc ñu partage ay moments yu am solo. Donc Yàlla xam na ne li ñaan toujours hasard amul. Bi mu demee ba jógee premier voyage am, maak monsieur le maire bi Ndiagne Diop bu Bambilor ñoo ko jël si fii aéroport à 4h15 du matin. Mu jógoon Espagne, ñu yóbbu ko këram. Donc ba mu delluwaat nii aussi. Donc tey suñu sañoon niñ ko jël si fii woon ci weer yële, noonu la ñuy defaat. Mais nag liñ ñaan nit ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam, suñu borom moo ñu ko gën a bëgg. Donc jël na ko tey, duñ def lu dul ñaanal ko rek. Vraiment Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko suuf sedde. Donc Sénégal xam ne rek ñàkk nañ un homme courageux, un homme de valeur, un homme boo xam ne qui a des principes yoo xam ne nii vraiment moo ko caractérisé.
Àdduna paaka la, am na noo koy téye mu dagg la. Bakkan ba keñ waawu mbëggeel yow de wegeel bu àdduna metti ba nga saali.